Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 309, muy numéro 309 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñu nekkoon rek ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko xir gi mu xir ci xeet wi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xir ci ñu am lépp lu baax, xir ci ñoom ñooy ñeg raw ca àjjana, xir ci ñoom ñooy ña Yàlla yi gën a gërëm ci xeet wi, waaye xir ci fegal leen lépp loo xam ne lu leen di lor la, xir lool ci aw xeetam duñ bokk ca ñay alku yawmal qiyaama wala ña nga xam ne dañ leen di mbugal ci seeni bàmmeel. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéram googu daf ko wane ci ay ñaanam, wane ko ci ay doxalinam, wane ko ci ay jëfam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ab guerre boo xam ne mbooloo ma dafa bari lool, muy ca Xunayn. Saxaaba bi nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Suhayb, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon def bu jullee rek am lu muy wax ndànk ci suuf loo xam ne duma ko dégg, te it moom waxuñu loolu muy wax lu mu, maanaam ci gàttal loolu foofu la ko tàmbalee di def, ay bu njëkk daaw ko def. Jékki-jékki nañ daal di seetlu ne heure bu jullee rek day am lu muy déey, lu muy wax ndànk, te du leen waxu leen lii muy wax lan la. Ah, ñu laaj ko ci, ndax saxaaba yi kat buñ jékki-jékki gis loo xam ne jaaxal na leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xam nañ ne li muy def yu koy borom bi di digal la, ay mbir yu leen di jariñ seen diine lañ ko koy laaj. Mu ne leen kon bàyyi ngeen ci xel, afatintum lii? Qul naa naam. Ñu ne ko waaw. Mu daal leen di nettali lan moo waral lool. Mu ne dafa am ab yonent ca yonent ya koo xam ne Yàlla daf koo joxoon ay militaire ci ay gaayam. Ci beneen xadis, beneen riwaaya, mu ne Mu dem ba naw aw xeetam nañu bare, ajaba bi ummatihi. Nee na yonent booba daa di wax ne ñii ana kan moo mën a jàmmaarloog ñoom, ana kan moo mën a jàmmaarloog ñoom, parce que xeet woowu dafa bare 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 daal, mu gis leen nañ bare doole ja, ngànnaay ya ak nañ takkoo fulla ja, mu daal di naw bari waay googa, daal ni ñii ana kan moo mën a jàmmaarloog ñoom. Nee na borom bi tabaaraka wa taala daal di koy waxyu, daan ne ko tànnalal saw xeet ñetti mbir. Ba ci njëkk benn, ñu fob seenu noon badd ko seen kaw, nga xam ne moo da leen di alak, wala ñu xiif, wala ñu faatu. Maanaam wax jii mu wax mooy naw xeet wa te delloowul mbir ma ci borom bi tabaraka wa taala, moo ko jural nattu bi ca moom ak ci xeetam. Borom bi tànn loo ko ñetti mbir yii na tànn. Benn, Yàlla fob noon ba xiirtal ko seen kaw mu di leen rey, wala ñu ñàkk bay xiif duñ am luñ lekk, wala ñuy faatu. Nee na yonent ba daa di diisoo ko nitam, nit ña daan ne ko ah yow kat yaay yonent bi Yàlla bi, kon nag yow yaay tànn, tànnal ñu. Nee na mu daal di jóg di julli. Nee na ñoom buñ daan tiit dañuy tiit rek daal di tàmbali julli, maanaam ci julli la ñuy daal di daw di jëm di ko def. Nee na yonent bi daal di julli lam bëgg a julli, mu daal di ñaan, daan ne ko ay borom bi, amma ab noon boo xam ne danga koy xiirtal ci ñun, déedéet. Ndiki noonu xiif, déedéet. Waaye tànn nañ kon faatu. Am yonent bi daa tànn ba gën a woyof, ndax ab noon bu ko Yàlla xiirtalee ci sa kaw dana la booleel toroxal la ak nangu sa alal ak ndokk la, ba pare it dana la rey moom. Kon moom dee moom dana ci am. Ab xiifit bu ko Yàlla xiirtalee sa kaw, li gën a metti mooy nit ki xëy gis ak njabootam ñu xiif ba àgg ci nara dee ci ay kooku ak dee la. Léeg-léeg sax mooy gën a metti dee. Léeg-léeg nit dana dund situation yoo xam ne dee moo koy gënal fop fop, bu doon xam na ne la nekk ca ginnaaw dee du mbugal. Maanaam bu doon jëmmi dee rek rek te mbugal nekkul ci ginnaaw dee, nit dana dund léeg-léeg situation yoo xam ne dee googu rek moom lay bëgg. Waaye nag le problème bi mooy lan moo nekk ci ginnaaw dee, xamul ba xam mbugalu Yàlla la fay fekk wala déet. Te xiif ak genn ñàkk gi nga xam day dem ba nga loru ci lool, loola moom musiba la. Moo tax mu ne ko walakinnal mawt, ñun daal tànn nañ faatu. Nee na borom bi daal di xiirtal ci ñoom ak faatu. Nee na ci benn bis rek 70,000 faatu ca ñoom. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne lii may wax ndànk mooy dama naan allahumma bika axuul wala ka asuul wa bika uqaatil. Yàlla yow day ci yow laay fexe, mooy fexe yi may def ci guerre bi pour mën a gañe noon bi, yooyu yépp ci sa kàttan laa koy defe. Axuul gi mën naa firi loolu mooy xawul, mooy pexe, waaye it nga xam ne mooy xiila, xaala yaxuulu xiilatan. Waaye it mën naa firi yëngutu, mooy yëngutu yi may def, dem geeg dikk geeg yépp ci sa kàttan laa koy def. Wala ka asuul, ci yow laay songe, soala yasuulu mooy song, Songu noon bi. Moo tax ci lañ jëlee as-saa'il. As-saa'il mooy ki jékki-jékki rek songo la, bëgg laa gaañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: yow borom bi, man de bu may songu noon bi di xeex ak ñoom, ci sa kàttan laay songe. Wa bika uqaatil, ci yowit laay geere, maanaam xeex bi may xeex ci sa kàttan laa koy defe. Mooy delloowaat boppam yépp borom bi. Borom bi dafa bëgg nit ki du naw boppam, dafa bëgg nit ki effort bu muy def bu mu ci yëg boppam, bu mu jàpp ne moom ci man-manam la ko defe, ci yeewuteem. Résultat bu ci amit bu mu jàpp ne ci lu ci moom mën a liggéeyam ci la amee, wala mu baaxam wala yu mel noonu, waaye na ko delloo ci borom bi ni lii de hada min fadli rabbi, ci sama xéewali Yàlla yi ma Yàlla defal ci la bokk. Bu ko defee mu sant ci Yàlla. Yàlla daa bëgg mbir mi lépp lu ci am ci lu baax nanga ko askane moom borom bi tabaraka wa taala. Yëg ne moo la ko may, yëg ne tawfiqam la. Loola nag ak am solo ci bépp liggéey bu nit di def. Kay daawa bu mu jàpp ne moom mooy def njàmbaar, bu dee ne ay nit dañ koy wuy si, bu dee ne nit ñaa ngay jaruñu ca la muy daawa, na xam ne borom bi dongu moom mooy def ak mbaaxam. Bu doon moom kese, boo moytul kenn du ko déglu, boo moytul du am tus, boo moytul sax suturaam Yàlla xotti ko, te xam nga ne mos ko Yàlla wuññi sa sutura du too toog di wax. Bari waa na ku toog di wax, nit ñi di ko déglu, di jariñu ca moom, te fekk Yàllaa ko muur mbalaanum sutura. Bu Yàlla muri woon dara dara ci suturaam soose, kenn da ko duutul mën a déglu. Kon mbir ma du ca nit ka, waaye borom bi tabaaraka wa taala la. Moom mooy def ay xéewalam ci ay jaamam. Nit ka bu dee dafa jàmbaare ci liggéey ba muy liggéey, moo xam ban liggéey la, bum ca ndamu, bum jàpp ne moom moo def affaire bi ci njàmbaaram, moo yeewu, moo man lii, maa man lii, waaye na koy delloo ci borom bi tabaaraka wa taala. Résultat bu mu ci am na koy sante borom bi tabaaraka wa taala. Docteur bi nga xam ne daa ñëw opéré boo xam ne bu difficile la, bu doy waar, Yàlla may ko ca ndam ba lam ca bëggoon mu am ko, bu mu taxaw naan oh man maa man lii may def wala sama njàngama ko may. Loolu bu ko defee day la daloon Qaaruun dal na ko. Qaaruun ba ko Yàlla joxe alal ju bari ja, ba nga xam ne caabi alal ji rek ay mbooloo yu bari ñoo koy yan. Qaaruun xool alal ji daan ne innama utituhu ala ilmin indi, maanaam xam-xam bu ma yor moo tax ma am alal ji. Maanaam alal ji daal ci ak yeewoom ak ci xam commerce am wala xam dugg-dugg yi génn yi ci la ko amee. Delloowul mbir mi ci borom bi tabaaraka wa taala. Loolaa ko waral ba borom bi mere ko ca ba mëdd suuf si ci kaw. Kon nit ki loo mën a am ci ay xéewal, Yàlla mooy jaarale xéewal yooyu ci yow, danga ko koy sante moom borom bi, delloowaat ko ci, toroxlul ko ci, wan ne ko lii may def day ci sa kattan laa koy defe, yow yaa ma ko dool, yaa ma ko may, yow yaa ma ca baaxe. Du ca yëg dara ci boppam moom nit ki. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Xoolal foofu xiir gim xiir ci xeet wa, ndeysaan ma ngay bañ la daloon yonent bale dal ko ci aw xeetam. Keroog kon ca Xunayn ba mu gisee mbooloo ma mu baree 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 bari, lam njëkk a def rek mooy nu muy def ba gaaw sowe mbooloo mii, ba Yàlla du leen mere, ba Yàlla du leen nattu comme nam nattoo woon yonent boobee ca loolee ko daloon ca xeetam. Yonent ba bam xool yonent boobee ba mu xoolee xeetam wa yéem leen, ah daan ne ñii de tey kenn du leen not wala kenn munta xeex ak ñoom. Loolaa ko jureloon natt bu metti boobee ba 70,000 faatoondoo ci benn bis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiir gi mu xiir ci xeet bi, keroog ba mu gisaatee mbooloo ma mu yëg ne ah naa gaaw dawal leen lépp lu leen mën a indi lu no natt. Mooy tax mu tàmbali heure fu ne rek muy am lu muy déey, ndekki li muy déey mooy lii di wax ne borom bi daal ci sa kattan Laa amee lii, ci laay defe lii, ci laay xeexe. Bu ko defee di gën a toroxlul borom bi tabaraka wa taala, di gën a toroxlul borom bi tabaraka wa taala. Lii dal yonent boobu ci xeetam woowu, ànd ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xiir ci xeet wa yépp ci guerre boobu ci boppam, xaw tuuti mu dalaat jullit ña, dikke wuleen nag ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom fegal na leen kem kàttanam ci lii mu doon wax ak yeneen yam doon def yépp ngir bañ ñu woru ci seenu bari. Waaye nag loola am ñum dal ci jullit ña, ñu dem ba woru ca bari ga. Moo tax borom bi di ko nettali ne wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum, ca bisub Xunayn seenu bari waaye daal leen yéem, walam tuxni ankum shay'a, dara la leen njëriñul, wa daqat alaykum al ardu bima raxabat summa wallaytum mudbirin. Dem ba suuf si xat ci seen ci yéen, ànd ak li muy yaatu yépp, mooy ñële di leen fett ak di leen rey ba ngeen di daw mu metti, summa wallaytum mudbirin, ngeen di daw. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dawul. Ñooña bañ baree gis ne kat mbooloom jullit ñi bari na bari waaye koo xam ne bii moom ñu jàpp ne moom bii moom du neex a not. Dañoo dem rek jékki-jékki rek yéefar yi jékki-jékki rek bett leen bettaange ju rëy di leen fettandoo. Guerre boobu ni mu demee woon am na aw waxtaan wuñ ko jagleeloon ca gannaaw ci nooy def ba doon xaritu Yàlla gi. Fett yi di leen jóge ci côté bu ne di leen rey rey gu gaaw, xamuñu nu ñuy def, ñu daal di ñu bari daal di daw, ku ci ne xam maanaam ñu jaxasoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw fi mu taxaw moom di woote, nanguwuta daw ba Yàlla daal di leen di saxalaat, ñu daal di wàññiku guerre ak yéefar ya ba sax ñoo mujj gañe guerre ba. Kon mbooloo mu man di doon la ñuy def bis buñ ci yée gisee seen bopp mbaa ñu yéem ko, boo muytul Yàlla rocc secret daal leen di nattoo échec. Loolu kon comme que saxaaba yi sax la Yàlla nanguwul woon loolu di leen dal, ñeneen noonu. Kon lu nit di def rek nañu ci jiital di ci dellu ci borom bi, di ko ci dimbandikoo ak di ko ci yaakaar ak di xam ne borom bi moom mooy kiy doxal mbir yi. Waaye buñ demee ba sukkandiku ci seen doole ak seen kàttan, jàpp ne ñoom de ñoom ñooy ñekk ko yor rek, boo mutul natt bu rëy mën na leen caa fekk. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا.